Ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool, te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw, daara jagal ñi fi woon.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte rek ci ànd gi ñu ànd ak yéen ci seen télévision Mouride TV, rawatina ci suñu émission bi nga xam ne moo di émission ndongo daara yi. Émission ndongo daara yi nag ngeen miin ko lool, ñu leen koy defal rek ci semaine bu nekk rek. Tey nag ñu daal di ñëw seet si ki nga xamante ne nii moo di Serigne Modou Sylla, fas yéene ànd ak moom li nga xam ne moo Serigne Sylla, fas yéene ñëw ànd ak moom li nga xam ne moo di jotaayu émission ndongo daara yi. Laataa loolu rek ñuy siyaar bu baax xalifatul muridiya Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñ borom may ko fan gudd wu ànd ak wér gu yaram lool. Waaye noonu rek la ñuy duggee ci biir kër kilifa diina yëpp, sukk suñu ay tànk ci suuf, nuyu leen, siyaar leen bu baax te sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax, Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex, waaye daal di koy defal ñu ko ci suñu réew mi nga xam ne moo di réewam Sénégal, barakatal alquranul karim. Laataa ñu door rek li nga xam ne moo di émission bi, dañuy daal di jox ki nga xam ne moo di Serigne Sylla, mu daal di nuyoo ak askan bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci biir Mouride TV.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, di jël ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ko bu wér ak mbooleem jullit yëpp. Te di la nuyu yow soxna si, soxna Fatou Sakho, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di nuyu sa cameraman, di nuyu mboolem ñi nga xam ne si ne ñu ngi ñuy teewlu.
Macha allah, Serigne Sylla, ki nuyoo bu am bu màgg bu sell boobu nga xam ne nuyu nga ñu ko, ñu ngi lay fay nuyoo bi, di la delloo siyaar bu baax a baax a baax. La xam naa kon dañuy daal di door li nga xam ne rek moo di waxtaan bi. Suñu bëggee xam kan mooy Serigne Sylla.
Sëriñ day as ndongo la rek soo xam ne mu ngi juddoo fii ci Touba. Bi mu demee ba toll ci jàng nag, yóbbu nañ ko dëkk bu tudd Cilla, waaw, foo xam ne maam moo ko doon jàngal, ñu tudd sëñ Tumbuleen. Nekk na fa ba miin fa. Bi mu miinee nag mu jóge fa ñëw fii ci Touba, dem fu ñuy wax ñànka da daare bay Sëriñ Géey, fa la nekk ba yeggale fam njàngam, jóge fa sëñ Abdul Ahad Géey ma nga xam ne moo yoroon daara ca boole ko woon ak ku ñu wax Moustapha Touré. Foofa la nekk ba bind fa. Ca ginnaaw ba mu tàmbali fa njàngoom ndax xam-xamam, nekk fa ba jàng fa ba toll ci muxaddamatul xisiya, jóge fa ñëw ci bàyyi Xaadim Mbay, sëñ Xaadim Mbay mii ci mii doon jàngale ci kaw sëñ Mbàkke, jàng fa yenn téere yi. Ci ginnaaw bi dem nañ ci ku ñu wax Ousmane Samb, jàng ci moom mboolem téere yi nga xam ne ndax xam nañ ko fii, muy fekkee ne ci loxo la ñu ngi téere yooyu mi ngi yam ci soxraawul jaahiliya, fekkee ci fiq la mi ngi yam ci muxtasarul ndax xalil. Waaw, foofu daal mooy suñu jaaw jaaw. Ginnaaw bi nekkoon nañ ci leneen. Bi ñu demee nag ba nga xam ne suñu wayjur bi nga xam ne si ne bàyyi ko na fi, ñu ngi koy ñaanal sunu borom mu yërëm ko te jéggal ko, jox ñu ndigal ci ne de Daa bëgg ñu dem jàngale ji. Bu ñu ko waxee tamit ñun tam teguñ ci baat, xam ne loolu mooy sunu wàll ñun, ndaka jekk sunu askan wi ñu ci ëpp ci loolu la ñuy yëngu. Ñun tam ñu àdd ci daal di dem ku ñu wax sëñ Mamor Kan daan ñuy jox daaraam, ñu yor ko ba mokkalal fa ñu bari sax. Gannaaw ba biñ demee ba yëg ne daal comme que liggéey bi moom doonutul loo xam si ne lu ñuy bàyyi la, kon ñu teel a dem sanc loo xam ne ñoo koy sancal suñu bopp, ñu daal di wut barab bii nag daal di fi ñëw. Noonu la demee. Kon kooku daal mooy ndongali, waaw, kooku daal mooy ndongali waaw.
Macha Allah, Serigne Sylla, ci yuy leeral yi am solo lool ci ay jaar-jaaram yi nga xam ne foofu la jaar. Kon leer na nañ ñi kan mooy Serigne Sylla, fi mu dooree ci am njàngam ba fi nga xam ne fi la mottalee itam, ak li nga xam ne moom mooy li sabab li nga xam ne moo di daara ji nga xam ne fii lañ la fekk nga di fi jàngale li nga xam ne moo di alxuraan, nga jote ko ci sa ndigalal waajur wu góor, mooy ki sabab nga dem jàngale ji li nga xam ne moo di alxuraanul karim. Sëñ Modou, ban yëg-yëg nga am ci bi la sa waajur bu góor bu waxee na la demal nga jàngale ji li nga xam ne moo di alxuraan, ak ndax yow nekkoon na li nga xam ne loo suwaa woon la, wala lim la ko suwaar rek moo tax nga daal di bàyyi dem defi li nga xam ne moo di njàngalem alxuraan mi?
Loolu moom doon naa ko ñaan sax, man doon naa wéet di ko ñaan, ndax bëgg gi moom lu am la, ndax téere bi du kum neex rek nga jàngale ko, comme que boroom moom daa wax ne moom moo koy sàmm. Ab sàmm nag ña ko neex rek lay sàmmloo. Moo tax mënuñu woon a jeg-jeg dugg ci, waaye nag daan nañu wéet moom di ñaan Yàlla mu dugal ñu ci liggéey bi nga xam ne lu ñu bëgg la, te it Yàlla dogal na ne moom mën nañ ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla dogal na ne mën nañ ko. Kon bi ñu ko waxee tamit mbégte mu rëy lañ ci am. Xëy na sax moom sëñ Mamoor Kan moom mooy may wax moo ko ci soññe, ndax man su ma masaa ñëw dama dem ci daara ja di téyeleeg yu mel noonu, ak mu ñu nekk di fiisanteeg yu mel noonu. Moom daa bëgg yooyu. Ginnaaw bi nag la fexe ba wax ko ne ko nag sëriñ ñu daal jàngale dong la war a def ak yu mel noonu. Moom tam mu soññ ma ci ne ma nag faaw nga dem jàngale ji, ndax nit loo xam si ne mën nga ko moom, ah bay boo nga def ko, te it mooy sa cër nag. Waaw, kon bi ñu ko waxee tamit mbégte mu rëy rëy lañ ci da am. Waaw, man ñu ci am.
Sylla, ci yuy leeral yi am solo, am na solo lool, donte na sa waajur bu góor moom moo la jox ndigal nga dem defi ko, waaye nag nekkoon na li nga xam ne sa bëgg-bëgg la woon ba doon nga ñaan Yàlla mu dogal ko. Ginnaaw bi nga xam ne suñ borom na dogal na nga nekk ci li nga xam ne moo di méccam alxuraan, say door jàngalem alxuraan naka nga dooree?
Loolu sax lu ko jiitu, maam ba ñuy jàng, ba ñuy bind kaamil, booba la ñu joxoon ay donga foofa, ñuy bind kaamil di jàngale, di jàngale xam-xam. Kon njàngale moom teel na, wax dëgg Yàlla yàgg na, ndax nit moom boo nekkee ci daara day jàng, daanaka soo mokkalee rek dañ leen daal di boole ay tout tànk nga di leen toxaw. Kon loolu lu yàgg-yàgg la. Gannaaw ba tamit bu ñu ñëwee fii ci sëñ Mamor, moom liggéey bi jëfewul, ndax ni ma la ko waxee rek, loo xam si ne xam nga ko te bëgg ko, lu yomb lay doon. Moo tax foofu tamit def nañ fa ay résultats yu baax a baax yoo xam ne tegal nañ fa ay nit yu xaw a takku nag, waaw, yu xaw a takku sax, waaw, foofu jàngal nañ fa ay nit ñoo xam ne si ne am nañ ci ay seere daal, du loo xam ne lu ñuy wax la nii rek, waaye lu leer la leer la. Xam nga ab télé moom boo ci wax loo xam si ne ñëpp koy gis, te itam sëñ maam moom du ko nëbbu. Waaw, kon foofa def nañ fa ay résultats yu baax a baax yoo xam ne jàngal nañ fa ay nit ñu xaw a takku ñoo xam ne si ne mokkal nañu. Waaw, ñoo xam ne mokkal nañu njëkk ñuy sanc fii.
Sëriñ Sylla, ci yuy leeral yi am solo, ginnaaw bi nga xam ne jaar nga foofu ba jugee fa, dangaa daal di ñëw nag ci béréb bi ñu la fekk si nii, mu nekk sa béréb bopp, nga ñëw sanc ko di fi jàngale li nga xam ne moo di alxuraan. Ci njëlbeen gi metti woon na, ndax amoon nga ay ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo doon gunge Sëñ Modou, ak ban année nga sanc li nga xam ne moo di daara ji ñu la fekk si nii?
Waaw, maanaam sanc moom Faaw day metti moom, ab sanc moom faaw day metti. Moo tax bi ñuy sanc fii, yaakaar naa juróomi dongo lañ àndaloon. Waaw, juróom ñi, kenn ki wala ñaar ñi fi ne daanaka lee ñu yeggal moom. Daanaka fi ne man maa du teel a wax nit ne mokkal nga, loolu moom du ma ko teel a wax, ndax loolu daal xam naa sax da nga ci yegg ci résultat yooyu. Kon bi ñu doog a sanc metti woon na moom, ndax koo xam si ne bërëb ba nga newoon daa nga fa am dara, nga jékki-jékki bàyyi ko dem ci foo xam ne si ne da man nga fa am 3 at yoo xam ne si ne doo kii dara. Metti woon na moom, waaye nag lu baax moom moo mel noonu, du yomb, du yomb. Te itam loo xam ne si ne yow da nga sacrifice sa bopp, bàyyi sa lépp, maanaam metti woo mën nga koo bañ a yëg daal, mën nga koo bañ a yëg. Comme que yow nangu nga ne moom bi nga ciy ñëwit wër na ne fii looy dajaleeg looy denc moom amu fi, moo tax bu la fi fekkee tamit du la metti daal. Waaw, moo tax metti woon waaye teewut ñu toog rek xaar ko. Kon daara ji biñ ko taxawalee léegi ci 600 lay toll. Waaw, ci lay toll.
Du ci yuy leeral yi am solo. Daara ji bi nga koy door ak léegi ci 6 at ci lay toll, nga nekk fi di jàngale, nga dooree woon ko nag ci juróomi xale, léegi nag lim bi daal dinay takku lool. Sëñ Modou, ndax yaa ngi jàpp limab ndongo yi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji ak diirëb 6 at yooyu noonu, ñaata ci ay ndongo ñoo fi jot a wàcc li nga xam ne moo di kaamil bi? Ndax am na itam soxna yu fi wàcc, ndax gis nañ fi itam ay mbokki soxna ñu ngi ci biir daara ji, ak naka la sëñ Modou di doxalee am njàngaleem?
Waaw, ni ma la wax rek, am aw njàngale aw yoon la woo xam ne du lu metti lool. Li ci gën a jafe rek mooy toogu jàngalekat bi. Maanaam jàngalekat moom boo toogee rek pour nga am résultat lu yomb yomb lay doon. Moo tax bi ñu ko sanceeg léegi am na ñaar ñu fi mokkal, am na ñaar ñoo xam ne ñett sax, ndax am na ci koo xam ne si ne maa ngi koy waajal pour li rabita bi di organiser ci màggal Tuubaa gi, nga xam ne ñoom ñooy woote bu ñu ñëwee koo am donga bu mokkal nga joxe ko, kooku moom insha Allahu danaa ko fa yóbbu moom amu tari. Am na ci ñeneen ñaaw ñoo xam ne si moom ñu ngi tari ay juróom juróom, waaye du ma leen déclaré kon, waaye kooku mooy wax moom danaa ko yóbbu. Am na ci koo xam ne si tamit bi mu jàngee daanaka bay commencé di tari par juróom juróom la koy mbokkam jël mu dem. Ñi fi wàcc moom bari nañ lool moom, ñi fi wàcc moom bari nañ. Waaw, ci jigéen ñi ak yi, waaw, ñi fi wàcc moom bari nañ, bari nañ, waaw, ñi fi wàcc bari nañ. Njàngale mi 5 heures la ñu tàmbali, léeg-léeg sax mën na koo jiitu tuuti ba 7 heures ñu wàcc, su 8 heures ñu duggaat ba 13 heures ñu wàcc, 15 heures ba 18 heures ñu wàcc, après ñu jàngaat marax. Waaye yooyu yëpp nag bu ma nee ñu wàcc, ñu mokkal moo tax may wax, waaye ku mokkul moom amoo heure boo wàcc moom. Waaw, kon ñu mokkal lay wax ne ñu wàcc, waaye ku ñu mokkul ñoom dañ fi des moom. Waaw, ba keroog ñuy mokkal wala ñu dem ba nga xam si ne wër na ñi moom tey mënatuñoo mokkal, nga doog leen a libéré. Waaw.
Sylla, xam naa nga jéggal ma rek ndax damay faral di wax Serigne Modou, xam nga lu ma sëñ Modou defal tey ba mooy jaar ci tuddu sëñ Modou, ñu ngi ciy tuub bu baax a baax. Am na lool, am na solo lool Serigne Sylla ci leeral yi am solo yu nga xam ne daal di nga xëy leeral rek ci côté njàngale mi nga xam ne yaa ngi koy jàngale ci ndongo yi ak lim bi nga xam ne ñoo fi gët a wàcc li nga xam ne moo di kaamil, donte ne amul ñi nga xam ne wala takkuwul sax ñu jot fee mokkal alxuraan bañ lim bi takku, yaa ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax ndax yaa ngi si yoon bi. Lan moo sabab ndongo yooyu nga Xam ne dañuy jàng ba ndax wax dégg nañ nga wax sànq ne am na ko koo xam ne dem na ba jot a commencé mokkal, ay waajuram ñëw génnee ko fi. Lu tax loolu di am ci daara yi? Ndax bëri na luñ koy ràññee lool ci sëriñ daara bi lay doon, ndax yor ab xale di ko jàngal, dalal ko baa muy jàng ba toll ci mokkal, ay waajuram ñëw daal di koy jëlee ki sa ay loxo. Ci sëriñ daara bi la wala ci waajur yi la wala bëgg-bëgg ndongo bi la? Lan moo sabab lu daal, ndax xaw nañoo jaaxal lool.
Loolu moom li koy waral mooy ki nga xam ne si ne mooy jàngale, fekkee daa am ay sart te ki joxe doomam it bëgg a tegee sart mooy tax du ànd. Ndax bu dee ñu mel ne ñun nga xam ne am na luñ jiital ci lu dul fay geeg yooyu, suñuy sart moom duñ nangu ko kii. Moo tax dañuy wax ne 5 heures ku jàng di ñibbeeg lépp ci am moom dañ lay yee nga jàng si. Marax gi ku jàng di ñibbeeg maanaam ñi nga xam si ne jigéen ji la moom marax moom dama leen bàyyi ñu dem, waaye góor ñi moom ku xas jàng si ngoon geere ngay ñibbiwaat. Léegi dafa am ñoo xam ne nag xëy na ñoom duñ ko bëggee noonu. Ki ma lay wax nii moom looloo ko fi jëlee moom, ndax xëy na man bëgg naa ko mu jàng si njël, ndax day liggéey bi day toll foo xam ne am na ñoo xam si ne buñ tey wut ci heure yooyu rek du la arrangé waaw. Te boo ma sant ko loolu yaayam sant ko leneen mu def loola te xam te itam man itam nekkuma fi rek ngir dajale ay gone. Fekkoon damay dajale rek boo ñëwee da nga fekk fi fees fees lool, waaye képp koo xam ne si ne sart yi ma lay teg doo ko man, dama lay ñaanal moom nga daal di yeewee. Waaw, moo tax ñu bare bari noonu lay demee. Fi ne bu yàggut rek yeewe naa fi lu mat 12 ñoo xam ne ñii ni ñii xam nañ leen, ñoo xam ne xëy na na ngay bëgg ñu doxe ko doxewuñ noonu, donte sax ñi ngi fay, waaye loolu day yàq dara. Bu neexee jàng si, bu neexee doo jàng si, bu la dugg ci ay looxoor lu nekk dugg ci loolu te arrangé wut koo xam si ne da ngay doog a jóg bëgg a tege ci yoon. Moo tax képp koo xam ne si ne daal te it jamono moo toll foofu mënatoo nekk di dóore di kii ak yu mel noonu. Moo tax da ngay xool ñi nga xam ne si ne daal bëgg nañoo jàng, seeni waajur bëgg ñu jàng nga téye leen. Waaye képp koo xam si ne mi ngi kii ak kii ak nga di koy yeewu mu ndànk mu daal di waaw mu daal di kii. Moo tax man damay faral di yeewee daal. Moo képp koo xam ne wër na gis naa daal njàng mi taxul mu ñor la lool, xëy na sa yaay daa bëgg a noppaloo yu mel noonu, man tam dama lay yeewee rek nga dem waaw.
Sëriñ Sylla, ci leeral yi am solo tarkalla ci li nga xam ne mooy sabab ngay yeewi li nga xam ne ñoo di ndongo yi, mu xam ne ci côté waajur lay nekk, ndax di jàngloo sa doom yaakaar naa li war mooy nga bàyyee ko ak sëriñ daara bi nga xam ne moom moo koy jàngal li nga xam ne moo di alxuraan. Waaye man tamit xaw naa ci am ab ñeewantal tuuti ci ndongo boobu nga xam ne yaa ngi koy yeewi, ndax li tax ma am ci ab ñeewantal mooy waajuram moom su fekkoon ne ku xam la du dina farlu lool ci ki nga xam ne moo di doomam mu jàng li nga xam ne moo di alxuraan. Waaye yow mi nga xam ne sëriñ daara nga, xam nga li ci alxuraan ak lan la mën a def ci yow, ba lan la mën a def ci xale bi ba mu am ay ba mu jariñ ko ëllëg, yow xam nga loolu bu baax a baax, donte ne waajuram xamutu. Ndax beneen solution mënuñ ko ut ba nga xam ne xale bi li nga bëgg di nga ko am ci waajuram, donte ne buy dugg si, bu xale bi tàmbali si di jàng si, nga koy wax li nga xamante ne nii moom la moom nga bëgg ci moom, nga xam ne ay sart la yooyu tegante ak waajuram ba ngeen déggoo ci, moo gën ñu dem ba ci biir mu yàqal xale bi, yàqale yow tamit, ndax loolu yaakaar naa day yàq ci carrière jàngale alxuraan, di jàngale ba mu wàcc wala mu dem bay bëgg a mokkal nga daan nga am nga yeewi ko mu dem, ndax ñàkk am ak déggoo ci moom wala waajuram. Loolu metti na ci yow, metti na ci xale bi nga xam ne itam moom moo doon gëstu li nga xam ne moo di alxuraan bi. Te it mën naa génn ki daara ji rek daal di fay jaaree bàyyi jàng, waaw, daal di jaar fay jaaree bàyyi, te loolu du ngëneel ci moom. Ñiy laaj ndax beneen solution mënuñ ko fay teg boo xamante ne dina wuuteeg yeewi leen ñiy dem, ak itam daara ji, ndax ñoom am na ñuy fanaan ci biir daara ji, ak dégg naa ngay wax wàllum fayeeku daara moom alxuraan moom ki la koy jàngal mënoo kaa fay, waaye ndax internat la.
Waaw, loolu day saafara si moom xam naa ne ci waajur dong la mën a jóge yaakaar naa, ndax ab jàngalekat moom li mu mën rek mooy bu xëyee heure jàngale mu génn toog, bu gisee ko mën a jàngal mu jàngal ko.
Te itam lépp loo gis rek sart dajaa baax, ndax boo xoolee école bi su 8 heures ku duggut bu tegee 15 minutes boo ñëwee ñu dàq la. Waaw, te duñ ci wax dara, te ñun yëgguñu foofu nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi ñun liñ lay sant rek mooy marax gi dee ko jàng, te yaakaar naa ñun li gënoon, li nga xam ne moo ñu da gënoon noppal, bu ñu jàngalee ba 5 heures ñu wàcc dem tëdd, wala bu ñu jëlee bu nit ñi di nelaw ñu tëdd ñu nelaw. Waaye ñun waxuñu loolu, mooy li la sant mooy fi nga toll ni sam njàng tollatut ci njël nga bañ a jàng si, faaw moom nga jàng si. War nga fee ñëw njël, boo fi ñëwoon njël, waajur yi ma yi nangu lii ñëpp dañuy da andi seen doom ñu jàng si. Xam nga ñi ko ci bañ ñu tuuti la, ñu tuuti la. Léegi ñi nga xam ñi ëpp ñoom nangu nañ ko. Léegi minorité bi nag, ah, comme que ñoom nangu nañ, bañ nañ lee, ah, bu ko defee da nga leen di kii rek, bu ko defee yow ñu bañ a yàq li nga xam ne si ne ñi ëpp ñoom nangu nañ ko. Waaw, ndax ni ma la ko waxee léegi rek, li ñu gënoon a noppal ñun mooy ñu tëdd di nelaw wala yu may yu waaye kon it résultat bi nga xam ne si ne bëgg nga ko doo ko gaaw a am, wala boo koy am it na nga koy amee du la kii. Waaw, beneen laaj bi nga waxoon.
Maanaam bërëb bi la fekk nii ndax yaa ko moom?
Waaw, bërëb bi du sama bërëb, bërëb bi du sama bërëb. Waaw, dañ ma ko jox, waaye ni ma la ko waxee léegi, su fekkoon ne lu ñuy wut la rek, maanaam loo xam ne dañ koy dajale ngir am ko, kon yaakaar naa doo fekk ñu toogee nii. Fii yaakaar naa bi ñu fiy ñëw fekkuñu foon lu bari, fekkuñu foon dara daanaka. Même fii ñoo ko peinturaat, donte xawaan naa kii ndax ndongo yeeg yooyu, fonce bi ñoo ko fi def, douche bi ñoo ko fi tabax, waaw, courant bi ñoo ko fi indi. Waaw, kon li fi nekk lépp daanaka mën naa la ñoo ko fi def. Kon du loo xam ne si ne rek dañoo ñëw ngir récupérer ko ci njàngale mi, déedéet, ndax bu doon looloo lañ kii moo ko ëpp fuuf daal. Kon leneen moo ñu ci dugal, leneen moo ñu ci dugal. Waaw. Bërëb bi kon du suñu bërëb, dañu ko aal, dañu ko aal, waaw.
Jërëjëf Serigne Sylla ay ci yuy leeral yi am solo. Kon yaakaar naa waajur yi nañ gën a bàyyi xel. Man moom chaque jour rek damay xeex di jëmale ci ndongo daara yi, ndax daal am naa yéene lool ni sëriñ daara yi mel ndongo daara yi daal di koy mel, ndax am ndongo laa te it bëgg naa itam bépp ndongo rek bu jaar ci daara boo génnee nga nekk koo xam ne dañ lay roy waaye doo ñee kenn. Loolu itam lu bu nekk luñ war di bàyyi xel lool, ndax xale bi nga xam ne mooy jàngi ca école am nasaraan ba suñ ko dàqee li fekk delluwaatu di jàngi, waajuram am xelam du dal te du am jàmm itam. Daf koy jaral su ñëwee mu dagg ab liggéeyam yépp dem fexe bañ jëlaat doomam. Te it nag wax dëgg Yàlla mënuñoo fexe ba école français gën daaray alxuraan, loolu moom dañuy sonn rek waaye mënuñu ko. Kon nañ góorgóorluwaat ci daara yi bu baax a baax a baax, te it ñiy def seenam xel ci ne alxuraan mooy lépp, kon nañ koy jiital ci xelu xale yi. Te it nag buñ koy jiital itam ñu fonk ko comme ni ñu fonkee école yi, wala sax ñu gën kaa fonk, ndax wax naa ko sànq ci samay biir wax, alxuraan du moroomam nasaraan. Kon nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Serigne Sylla, ba tey rek ñu continuer laaj daara ji nekkul béréb bi nekkul sa béréb ba bopp, dañ la ko jox nga fiy jàngale, donte ne yaa ngi koy def sa matériel. Ndax Serigne Sylla am na fi nga xamante ne nii mi ngi koy fàggul boppam wala amu ko? Ak itam laaj nañ la sànq ndongo yi ndax ñi ngi fay wala nekkuñ di fay wala internat la?
Waaw, sama bërëb bopp de maa ngi koy bëgg bu baax sax. Waaw, maa ngi ci tamit, maa ngi ci di dox bu baax a baax sax. Waaw, maa ngi ci dox bu baax a baax. Daara ji internat la. Waaw, internat daaw moom lañ ko taxawaloon de, waaye ndax xawma ndax loolu la am déet, ndax waaw, ñi nga xam ne si ne daal fi ne yaakaar naa 19 personnes ñoo fi féete ci ñoo xam ne si li ñu waxoon mooy internat, te fi mu ne defe naa kenn na ci fay. Waaw, nga di leen internet, di leen dundal, di leen jàngal, Waaw, oto mburu bi di ñëw nga jël mburu di ko fay. Way jur yi koo wax mu ne la dëkk bi nangam nangam, waaye ah loo ci man, waaw mu doo ci man dara. Waaye te itam ñi nga xam ne si ne yow yaa leen téye woon ba mu yàgg, nga xam ne si ne ñooñu moom doo leen mën a bàyyi. Te itam ñi nga xam ne si ne sax maa ngi leen di bàyyi ci ay dañuy jàng di ñibbi te xaw a kii tuuti, ñooñu bala ma leen a bàyyi danaa wax ak seen ni way jur. Waaye loolu fekkut ci ñii nga xam ne daanaka ñu ci bëree bëri ay mbokk la ñu doon, doo xam nooy def daal, day mujj ak day xaw a métti ci yow ba nga xam ne ndax yow moo di toog di jàngale génnaat di wuti ab dund, nga xam ne si yow ñaar yooyu ngay boole, xam ne si ne wax dëgg Yàlla daal bu ñu sañoon daal way jur yi lañ waxante woon ñu ciy jéem dara daal, ñu ciy jéem dara. Waaye defe naa 19 personnes yoo xam ne fi ne kenn ci fay te kenn ki léeg-léeg mu jëlal ko, nga xam ne Yàlla moom moo dul bàyyi jaamam. Waaye kon mën naa ne man sax ni may def ba di leen dundal sax wax dëgg Yàlla yéem na ma moom, waaw yéem na moom wax dëgg Yàlla, waaw yéem na.
Suufel gi nga xam ne dañ koy suufel daara, man daal loolu nekk na li ma naqari lool nag, te it dafa may rey lool, ndax yow naka ngay waxee sa sëriñ ab ndongo, sa maanaam ki nga xam ne da nga ko yëkkati di ko jox sa doom mu koy jàngal Alxuraan, nga waxante ak moom ay wax yu wér ba pare di def li la neex. Xam nga ne Sylla Sylla ni mu bëggee lekk rawatina mburu, nga ne ko nga jël sa doom jox ko ba weeru dee nga bàyyi ko di ko seetaan, te bis bu Yàlla sàkk mu la koy dundalal ceeb ak la ca aju yëpp, ndeysaan dafa metti lool te yaakaareewu ko ginnaaw Yàlla ci kenn ku mooy ci xale boobu nga xam ne mi ngi koy jàngal. Ba pare itam nga di ko saaga ne te yow fa nga nekk yaa ngi fay lekk, yaa ngi fay lu moo xam naa Sylla Sylla yeeg looyeen yi ak Jaxate Jaxate yi ñoo koy def, waaye saaxo saaxo yi duñ def lu mel noonu. Mu nekk lu doy waar. Yal na Yàlla gën laa jàppale rek te nga am payek Alxuraan, ndax yaakaar naa moo ëpp lépp looy gis rek, macha Allah. Sëriñ Sylla, ba tey rek ñu continuer laaj ci biir daara ji, ndax ci njàngaleem Alxuraan mi rek ci nga yem?
Ndax xam-xam bi waaw ñu ngi koy jàngale kay. Fii moom fekkee ne góor ñi la, ku wàcc rek da koy tàmbali. Bu dee jigéen ñi la, ku jeexal xaaj suuf bi da nga koy tàmbali. Ndax xam-xam bi moom ñu ngi koy jàngale bu baax a baax. Su fekkee ci ñiy ñëw waaw bari na sax kay, ba bari nañu ñoo xam si ne ñu ngi fiy ñëw, bari nañu fiy ñëw. Même alxames ak ajjuma sax am na léeg-léeg ñoo xam ne si ne ci ay kii daañ fi ñëw di waaw di kii waaw.
Yuy leeral yi am solo, yal na Yàlla barkeelal la rek li nga xam ne moom mooy sa métier, ndax métier mi gën ci métier yi moom nga tànn muy Alxuraanul karim di ko jàngale. Yal na Yàlla pay la ci ngën gi fay, Sëriñ Sylla. Xam naa balaa ñuy continuer rek suñu waxtaan ak bala ñuy continuer rek li nga xam ne moo di émission bi, ñu daal di dugg dem rési indi suñu publicité bi nga xamante ne nii moo di Maktabatul Touba Darou Sam.
والتقنا سر النزارى وسر إبليس وكل سجود والجن والدجال في سوداني.
Ahlan wa sahlan waa Touba Mbacke, dal leen ak jàmm ci Maktabatul Touba Daarul Saam. Maktabatul Touba Daarul Saam mi ngi fii ci Touba Daarul Xuddoos, dende ak kër Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacke, janoo ak bassin wu Serigne Mourtada Mbacke. Maktabatul Touba Daarul Saam ay ndaw yu mucc ayib te man seen liggéey ñu xarañ lool te ànd ak yar ak teggin ñoo fa nekk ci njiital Baye Serigne Lay. Baye Serigne Lay boo fa demee dana la dalal, dana la gàttandu, teeru la moom ña nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Seen secrétaire di Serigne Mbacke Diop, ñoom nag ñu mën li ñuy def lañ. Danañ di wecceeku li nga xam ne moo di ay téere, ba ca jiitu mooy téere alquranul karim mi nga xam ne moom mooy ndeyu téere yi, xulumul alquran, tafsirul quran ak li nga xam ne moo di hadis, xulumul hadis, fiq ak li nga xam ne moo di tawhid, xulumul fiq ak li nga xam ne moo di tasawuf ak li nga xam ne itam moo di siira. Ñoom nag dinañ di wecceeku li nga xam ne moo di taarix di taarixul diine, loqatal arabiya, français wala anglais, lépp lu ngeen ci itteewoon rek su ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Katabal madrasa tamit fàttewuñu ko benn yoon. Yéen sëriñ daara yi ak ndongo daara yi, Maktabatul Touba Daarul Saam fàttewuñu leen benn yoon, ndax lépp li nga xam ne dafa soxal ci biir daara rek ma nga fa, li tàmbalee ci àlliwa ba ci daa ak li nga xam ne moo di xalima, su ngeen demee da ngeen ko Fekk foofu ci Maktabatul Touba Daaru Saam. Waa Maktabatul Touba Daaru Saam yemuñu foofu, danañ di jaay li nga xam ne moo di ay parfum, moo xam xeetu parfum boo bëgg rek te am classe, soo demee danga ko fa fekk ma nga fa. Waaye fàttewuñu itam li nga xam ne moo di ay jàllaabi, li nga xam ne moo di kurus ak sijjaada, ba ci mbaxana ak li nga xam ne moo di dàllu marakis. Boo demee danga ko fekk ci biir Maktabatul Touba Daaru Saam. Am nañ itam li nga xam ne moo di ay kaamilu barkeelu. Kaamilu barkeelu yi nag am na fa kaamil bi ñuy wax kaamilu Tunus, Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke ibnu Sëriñ Sohibu Mbàkke. Su ngeen demee itam da ngeen fa fekk ki nga kaamilu ki ñuy wax Sëriñ Hamidou Lo, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Jaxate, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak kaamilu Daaru Minam ak kaamilu Sëriñ Malick Basin Si ak yeneeni kaamil yi nga xam ne ma nga foofu. Su ngeen demee ci biir Maktabatul Touba Daaru Saam da ngeen ko fa fekk. Waa Maktabatul Touba Daaru Saam bàyyiwuñ dara ci li nga xam ne moom lañ doon uti ji fee nga xamante ne ni moo di ci réew arab yi ci téere xam-xam yi. Su ngeen demee rek foofu da ngeen fa fekk bépp téere rek bu ngeen soxla tam ñor leen, da ngeen ko fekk foofu te dinañ leen ko jaay ki njëg bu yomb te xéewale lool. Ku bëgg a jokkoo ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam mën nga leen woo ci numéro téléphone yi ci 77 233 20 24 39, 76 673 12 83 wala ci 76 661 09 19. Ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam, xam-xam yokku na ba faaw ci biir diwaanu Touba.
للبر والتقوى بجاي ناسعي وصلي أزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع.
Macha Allah, ngeen ngi gis suñu publicité bu yaaññi boobu noonu ci waa Maktabatul Touba Daaru Saam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, mboolem ku nekk ci biir maktab ba rek ci njiital Baye Serigne Lay, Serigne Abdou Khadir, maa ngi koy siyaar bu baax a baax ak mboolem ñu fa nekk rek. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tawfeex ci xale yu yanj yu nga xam ne ñu mën seen liggéey la tarkal la. Kon xam naa rek dañuy daal di jox Abdou Jaxate mu daal ñuy tari leen ci ay aaya alquran. Bismillah, Serigne si Abdou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلى أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلى امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنصرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير عما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Cheikh Abdoul Jaxate ci alxuraan ju sell juuju nga xam ne taril nga ñu ko fi, macha allah, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla def la mag magu diine, mag bu mokkal itam li nga xam ne moo di alxuraan te nga jëriñoo ko te it am barkeb alxuraan, barakatal alxuraanul karim. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Kon su ko defee rek, Sëriñ Sylla, ñu continuer rek li nga xam ne moo di waxtaan bi. Gis nañ ne daara ji, comme ni nga ko waxee léegi rek, waajur li nga xam ne sart yi nga xam ne moom lañ tënkonte woon ak yow matale wuñu ko nañ ko war a matalee, te it li war ci xale yow yaa ngi koy def. Ndax ñenn ci kilifa diine yi wala kilifa aada yi ñi ngi fi ñëw di indi li nga xam ne moo di seen ak ndimbal, wala Cheikh Abdou moom rek moom mooy demal boppam ci daara ji?
Daara ah ma mën naa am kon mu ngi ci yoon wi di ñëw, kon xanaa ñu ngi koy mën naa am kon mu ngi ci yoon wi. Xam naa ne daal bu ñuy sant daal am na ko xam si ne moom faaw ñu sant ko moom, muy ku ñuy wax Galas Jaxate. Galas Jaxate kooku moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax, ndax moom day jàpp ci liggéey bu baax a baax sax. Ak ki nga xam ne moo ñu toppatoon fii te Yàlla dogal mu bàyyi ko muy Baye Matar Guèye, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, mboolem lañ fi jàng rek Yàlla na dootee ko ci kawam, barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñooñu daal ñu ngi leen di sant. Amaa nag ndax yeneen ndimbal lañ fi ñëw, ah mën naa am kon daa ne ci yoon wi di ñëw.
Xam naa ndimbal na ci yoon bi na daal di egg seeg jàmm rek, ndax nag fu ñu ko mënti yóbbu fu dul fii rek yàq nañu ko, ndax képp kuy def rek yaakaar naa te bëgg lu baax rek daara mi ngi fi. Tey nag la fa def rek pay ak suñu borom rek moo la fay fekk, waaye du leen. Kon nañ bàyyi xel bu baax te delloo ci seen xel ci daara yi te dimbal sëriñ daara yi ba ñu mën a jàppale ndongo yi ci njàng mi ba ëllëg ñu mën a nekk lenn ci réew mi. Macha allah, nañu bàyyi xel bu baax a baax ne ëllëg képp ki nga xam ne rek taxaw nga di tudd doom dangaa jàng alxuraan, képp ki nga xam ne yaa ngi jullee am néew dangaa jàng alxuraan, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne nii ku jàngul alxuraan rek jàngoo xam-xam doo ko mën a man ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal, même mëneen réew mi nga xam ne itam dañ fay woote li nga xam ne moo di ak njullit rek alxuraan moo fa jiitu. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, te loolu nag mooy li gën a ndaw sax nag ci li alxuraan di def ci doomu aadama. Kon nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax. Sëriñ Sylla, yaakaar naa ñu ngi ci suñu jotu émission, ñu jox la rek nga daal di indi sa ay kàddu soññee ci askan bi nga xam ne ñu ngi la doon bàyyi xel, waaye na nga indi ak soññee ci ñun ndongo daara yi nga xam ne ñoo nekk di jàng li nga xam ne moo di alxuraan. Lan la ñu alxuraan mën a jural ëllëg, lan la alxuraan mën a def ci ñun? Am na itam benn laaj bi nga xam ne ñu ngi koy faral di laaj sëriñ daara yi, mooy Sëriñ Sylla, lan la alxuraan def ci yow, maanaam lu daara def ci yow ak lan nga fas yéenee njukkalee li nga xam ne moo di daara?
Moom li ci nekk mëneesu koo wax, comme ni ko sëriñ bi bindee ci Masalik ne wa xaysuma yu basmilu sabbiyu fi maktabin yuktab lahu xaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Wax ne gone gi de bu nee baa xam ne set na ci sawara ak ñaari way juróom ak ki nga xam ne moo koy jàngal. Foofu nag dafa mel ne ñun suñu àdduna moo ñu ko na gënal, ndax da ngay faral di gis ñaan na dem jàngi, ndax bu jàngut àddunaam day nangam ak day nu mu tuddati. Te jàngum tubaab taxut sa àdduna jag, déedéet. Jàng téere bi du tee sa àdduna jag, te defe naa sax moo koy jagal. Waaw, ndax mas naa ko wax te jamono yële mu ne donga daara liñ man ak liñ ñeme ci responsabilité, jàngkatu tubaab ñemewu ko, ñemewu ko. Xëy toog fii ñu gàdd la lu mat 19 personnes ak sa waa kër nga di leen dundal, te ña nga waroon a Mere ndax lañ la waxoon defuñu ko, du tax nga mere leen. Kon loolu la alxuraan def ci ñun, maanaam fa nga war a mere yow, mbégtelee du doon ci yow, ndax léeg-léeg sax danga naan fay gi moom insha Allah danaa ko bàyyi, ndax léeg-léeg da ngay dem ba ruus sa diggante sa borom, ndax lim lay defal yow yaan bu wan fayoo ko tamit doo ko mën a am. Kon doo sañ yenn yi. Mën naa ne téere bi loolu la def ci ñun. Te itam jàngkatu nasaraan nañ ma baal nag, donte man jàng naa ko, ndax bi ma bindee kaamil ba noppi dama ko boole woon nag njàngum ndax xam-xam bi, waaw. Waaye li donga daara yi man daal te ñeme ko, ñoom ñemewuñ ko, waaw. Ndax dañu nekk di calcul nañu war a gëmee yàlla. Nañ ma baal nag, ñëpp taxuñu ma may wax. Xaaxira boo gis rek am na istisna, waaw. Kon ñëpp taxuñu may wax, waaye daal bum ñu jaral ñu ne suñu doom nañ leen génne yóbbu leen ci nangam ak nangam. Loolu nag boo koy wax day mel da nga leen campagne pour ñu bàyyi seen doom ci daara ji, te man loolu dama koy bañ. Man du ma propagande kenn daal ngir jàngal sa doom, day fekk ma doy la mu nga bëgg ko, ndax man fii ba benn donga insha Allah maa ngi fi bu soobee Yàlla, waaw. Man ndax li may am jëlewu ma ko ci daara ji, li may am jëlewu ma ko ci daara ji. Di sant sa cameraman, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, tey jégalu bu baax ci kàddu gu leerut gi, kàddu gi moom daal desee leer dara. Kon ñi ngi jégalu ñuy teewlu ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sylla ci kàddu yi am solo yi nga xam ne daal nga ñu ko yëkkatil ci biir émission Ndongo Daara yi. Tey nag ñu fàttali leen ñu ngi woon fii ci Touba Darou Khoudoss ci daara yi Serigne Sylla. Ngeen gis jotaay bu yanj bi nga xam ne àndoon nañ ko ak moom rek doon ko waxtaan ci li nga xam ne moo di émission Ndongo Daara yi. Kon xam naa rek dañuy daal di tënk li nga xam ne moo di émission bi, joxaat leen dig daje rek ci beneen daara yi alxuraan, ci beneen sëriñ daara, ci yeneen ndongo daara. Ñi sant bu baax a baax a baax suñu ay mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel rek fu ñu toll rek, waaye di dugg tey ci suñu biir daara ji nga xam ne fa lañ jàngee li nga xam ne moo di alxuraan, di daaray Serigne Yaxya Bousso nekk fële ca Touba Daaru Mën naa. Ñu ngi koy siyaar bu baax moom Serigne Yaxya, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér yaram, moo ko mbooleem ndongo bu fa nekk rek ak bu fa jugee yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen siyaar bu baax kilifa gu baax gi nga xam ne génn na àddina fan yi, di Serigne Afiyatu Bousso, di waajur ci Serigne Jili Bousso. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na yàlla jéggal ko te xaaree ko aljana, di siyaar mbooleem ki nga xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel comme niñ ko waxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nee ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tu tànk laahoon ba may dem daara yàgg na lool, te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot, lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw. Daara jagal ñi fi woon.